Internet Public SN ñoo ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte encore retrouver leen ak seen reportage yi ñu leen jagleel. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, dugg fii nga xamante ni tey mooy place bu BCEAO, seet si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw si place bi féexlu si, lan moo leen fi indi, ba xam stress la ñuy dindi, ba xam itam dañuy œuvrer li nga xamante ni moo di vacances yi. Daañu dugg seen biir laaj leen ku si nekk lan moo lay indi si place bi, mais itam surtout waxtaane it lu soxal vacances 2025 yii nii ak itam lu soxal situation bu sécurité place bi itam daañu àddu jëmale si. Léegi léegi lay doon. Kon mbokk yi, ànd leen ak ñun ñu dugg si biir saafonto ak ñi nga xamante ni tey ñoo ñëw fii si place bi, laaj leen lan lañ fi wut si période vacances yi joppoo tey ak dimanche 2 août 2025. Léegi léegi.
Waaw.
Ñu lay nuyu.
Ñu lay sant, ñu lay nuyu, ñu lay fay.
Présenté wul.
Amadou Balde. Balde.
Amadou Balde, tey ñu ñëwoon seet si leen si place bu BCEAO. Déjà da nga doxantu si woon tey?
Waaw, dama ñëw doxantu, naan sama chaîne, waaw, jël feexlu tuuti, waaye à part loolu mais rien.
Naka vacances yi nag, yéen si kawam instant bii nii de?
Waaw, ça va, ñu ngi si vacances yi neex, waaw. Waaw, ñu ngi sax jël air bu nice rek, sant Yàlla quoi, vraiment waaw.
Ku ne vacances nag wax place, ak tey gis nañ mobilisation bi nga xamante ne nii am na fii nii. Déjà loolu lan lay firndeel? Xol yi moo neex wala?
Non, sant Yàlla, xam nga loo fekkee yaa ngi koy def ko dara jotu la, waaw, loo sant Yàlla quoi, vraiment waaw.
Sànq ni dégg nañ la nga naan dëkk bi doxul de, lu xew?
Dëkk bi doxul, xam nga yow boo xoolee gars yi dañoo mënul rek, waaw, mais ñu ngi leen ñaanal ñu jëm a liggéey, waaw, góorgóorlu, wàññi wax bi tuuti, dafa am solo quoi, wàññi wax bi, wàññi internet yi, waaw. Diomaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu pare jàmm si projet yi. 2029 ñu ngi ñëwaat ñoom Macky Sall, waaw, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, président, le meilleur président africain, waaw, Macky Sall. Ah, Mame Diop, président assemblée, maa ngi koy fàttali, maa ngi koy nuyu, waaw, Mame Diop, waaw, sama xarit la, paa bu baax la, waaw.
Déjà ku wax vacances aussi wax place bi ni muy feese ak nit aussi, est-ce que yéen a ngi xalaat itam li nga xamante moo di sangu bi ak géej gi, lab yeeg souvent yooyu da si am?
Xam nga ni fii booy ñëw ànd sa kilifa rek, fekkee mënoo ànd sa kilifa nga ànd xamante ne bu yow sa xel la la war a may nga war a yem fi nga war a yem nga yem ko, mais dem ba ci biir nga war a dugg xamante ne waroo ko dugg, bon ba loo fekk jafe-jafe nga war a am foofu quoi, parce que ndox bi moom dëgg Yàlla kenn amu fooy jàpp, boo duggee c'est fini, waaw, da ngay dee, waaw. Kon war a yem fi nga war a yem nga yem fo pare sangu ñibbi, waaw. Fii feexlu la mais c'est rien waaye.
À part ça, lan ngay lancer autorités yi, mais comme ñi nga xamante ñoo nekk fii aussi?
Waaw, ñu aussi jamono bii man de ñi xam naa bëri xaaj bi ñoom xanaa bi ñu duggee saa bi ñu seetaane xam ne ma man da xam naa leen, waaw, ñu góorgóorlu quoi, waaw, ñu góorgóorlu, du ma tudd seen tur mais ñu góorgóorlu, surtout waa sama koñ, ñu ñëpp a waa sama koñ, ñu duñu am problème parking sax. Sicap Foire ñu ngi dëkk, may dëkk Sicap Foire, ñu duñu am problème parking oto, fu ñu gaare sax problème la, waaw, ñu mën a gisee pavé koñ bi, waaw, amuñu problème dëgg Yàlla moom canal, mais dañu am problème parking, waaw. Jëm a tojal foire bi, tojal ko ñu am fi ñu gaare, dañoo sonn, da ngay tëddi 5 heures matin, gars yi fëggal kaay may ma génn, dafa métti, waaw, dafa métti quoi, waaw. Merci beaucoup, waaw, ñi lay ñaanante jàmm, jàmm si yéen, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Maa lay fay.
Présenté wul.
Man la Malick, maa ngi dëkk Ndiaganiao, fii laay ñawee, fii marché Yoff quoi.
Te da nga ñëwoon pour dimanche si place bi?
Waaw, damaa ñëwoon noonu fii ngir dimanche, ngir place bi quoi, parce que lii dama kaa yàgg bëgg quoi, maanaam ñëw fii été bi féexal sa xol ni tuuti, da ciy baax quoi, dindi stress tuuti quoi, da ciy baax quoi. Maa ngi leen di sant, gërëm waa Ndiaganiao ñëpp quoi. Man maa ngi dëkk ba Ndiaganiao quoi.
Yaa ngi dëkk Ndiaganiao, mu mel ne yow daa mel ne yaa ngi dund vacances comme tous les Sénégalais ah.
Waaw, instant yi moom maa ngi dund vacances tous les Sénégalais quoi, parce que neex na quoi. Même boo amul say diplôme sax, amoo dara, en tout cas ñëw fii féexal sa xol rek doy na lu ne quoi, dindi stress tuuti quoi, da ciy baax quoi.
Place bi bëri lool ay nit, gars yi sangu, ñii di œuvre wu ak seeni coro. Dèjà yow ko àndal fii sax?
Non, sama copain bi laa àndal, Abdou Aziz. Comme souvent ni da ngay ñëw place am ba nga sangoog, bëgg a sangoog xale bu jigéen, dañuy bañ souvent nii quoi pour ñu sangoog yow quoi. Ñun ñaar ñoo ànd nii pour soulager wu, dindi stress tuuti quoi, da ciy baax quoi.
Lan moo lay stress sax? Dëkk bi dafa doxul wala nu mu demee noonu?
Dëkk bi moom doxagul quoi, gisaguñ suñu bopp, surtout ment ñun waa Ndiaganiao quoi. Ñu ngi ñaan président.
Président foofu la dëkk.
Waa, instant yi moom war nañoo jàppale bu baax a baax ci suñu, surtout ment suñu tali bi quoi. Loolu la ñu gën a.
Sandiara Ndiaganiao.
Waaw, tali Sandiara Ndiaganiao, c'est pas normal, baaxul dara quoi. Pour nga dem foofu sax day xaw a difficile trop quoi, day métti trop ci ñun ñii, waxatuma la ñu fa nekk yeewoo foofu quoi.
War nañoo jàppale bu baax.
Mais yéen a ngi sóoraale aussi plage bi fii ak ñiy lab yooyu noonu, souvent loolu day am si période vacances yi lu bëree bëri, yéen a ngi koy sóoraale mbaa?
Waaw, loolu ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax quoi, ñu ngi koy sóoraale bu baax a baax parce que moo ëpp solo. Nit moom da ngay xam foo xamante ne fi ngay limite fu mu yem rek nga sangoo foofu moo gën a wóor quoi. Kontaan nañ bu baax a baax.
Aya grand, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñoo lay fay.
Da nga ñëwoon tey féexlu si?
Waaw, maa ñëwoon tey féexlu ci pour changer air, yaa ma gën a xam, du genre xool plage bi. C'était la première fois may ñëw fii nii si plage bi, te yàgg naa fi bëgg a ñëw en fait du genre, mais c'est juste que par rapport ak weekend bi ak par rapport noo ñëw si semaine bi du bokk, c'était pas la même chose. Mais ñëw si weekend bi, xool plage bi, neex na, am na ambiance, macha Allah, xale yaa ngi sangu, loolu nag fair play, yaa ma gën a xam, du genre, te xale yi loolu la ñuy war en fait, waaw, du genre.
Mu mel ne yaa ngi vacances de.
Non, maa ngi vacances tuuti tuuti rek, un peu un peu, xam nga ma la vacances demagul fenn, des na lu bëri te des na yeneen yeneen i dimanche en fait du genre, mais dañ koy def nànk-nànk, par étape étape, di ñëw par nànk-nànk, di adopté pour adopter plage bi du genre, ndax parce que c'était la première fois tamit, dëkk ma fi, Mbour laa dëkk en fait du genre, ma fay ñëw waaye.
Yow maa ngi yow bokk dëkk, ñëw pour dindi stress wala dindi bonheur wala lan la?
Non, amaa ñëw pour dindi, pour soulager en fait du genre, xam nga toog gaale wéet defoo dara, ngay xaaral ma ñëw doxantu plage, xool lu fi am du genre, pour ñëw féexlu, xool yaa xool tamit du genre.
Mbaa yéen a ngi sóoraale aussi plage bi ak ñiy lab souvent si période vacances dafay xaw a bëri aussi?
Oui, ñoo koy sóoraale en fait, mais gis naa fi ay sécurité en fait du genre, ndax parce que ñoo ngi invité booy ñu bañ a sori au loin du genre yooyu noonu, loolu da si baax trop en fait du genre, ndax parce que plage instant yi nu mel dafa dal quoi, ndax parce que instant période bi ñu nekk mooy loolu noonu. Mais damay wax booy tamit ñuy sóoraale, bañ a topp seen bëgg-bëgg en fait du genre, ñu bañ a sori plage bi, jige jige si en fait du genre, sangu si fair play, après ñibbiwaat en fait du genre, loolu la gars yi bëgg. Ok, merci waay.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, maa lay fay.
Da nga ñëwoon tey plage?
Waaw, gis nga ne ñu ñëwoon nii rek, ñoo toog defuñ dara, ñu ne xaaral ñu ñëw plage.
Lan moo leen fa indi?
Fexeel xol yi, fexeel xol yi quoi. Des fois xam nga rek boo toppee liggéey bi nii, des fois da si baax nga ñëw plage nii, fexeel xol yi, des fois nga dugg si géej gi sangu quoi.
Ñëw tey pour dindi stress wala soulager wu wala ñëw pour ànd ak mbégte?
Waaw, dindi stress tamit, soulager wu tamit, loolu lépp tamit si la. Aussi tamit féexal xol yi tamit, xam nga rek mënoo nekk di tëju tëju à chaque fois topp liggéey bi tamit. Des fois te tey dimanche la, ndax ku xam dimanche tamit xam ne tamit ñu ngi ci weekend. Weekend tamit day laaj nga dem plage féexal xol bi, waaw.
Noo gisee plage bi tey, mobilisation am na fi ah?
Ah, mobilisation am na fi, c'est pas la première fois tamit ma fi ñëw tamit, moo tax te j'ai l'habitude tamit may ñëw fii nii, moo tax tey ma ne xaaral ma ñëw fi. Nit ñi tamit bëri na, te aussi tamit bu ñuy sangu nañ bàyyi xel tamit, xam fi ñuy yem tamit, mooy loolu. Waaw, bañ a sori, bañ a topp sam seen bànneexu bakkan comme sama waa ji ni ko waxee rek, yaa ma gën a xam. Waaw, am problème, ñoo ko bokk.
Maaleykum salaam.
Présenté wu.
Présentation, maa ngi tudd Ibrahima, sant Diallo.
Ibrahima, tey da nga ñëwoon plage?
Waaw, dama ñëwoon plage pour feexlu nii rek. Waaw, xool si géej gi nii, macha Allah, rafet na, neex na, yaatu na, géej gi avancé na, am na sécurité totale, macha Allah.
Noo gisee vacances yi par rapport ak yeneen année yi passé?
Non, man nag vacance bi passé nekkuma fi woon, mais ren jii nii maa ngi fi, daanaka chaque dimanche maa ngi fiy ñëwee, maa ngi fiy teew, macha Allah. Chaque dimanche damay ñëw féexlu, changer air tuuti, après delluwaat.
Lan nga mën a noter situation économiquement si réew mi ak aussi fii nga xam ne fi lañ nekk muy plage bu BCEAO ak mobilisation bi fi am?
Ah, maîtrisation bi, waaw, fii am na sécurité te bëri na nit, surtout ay xale. Xam nga, surtout xale yu ndaw soo leen gisee ñuy foo fii, cela veut dire que am na sécurité te yaatu na, macha Allah. Te parents yaa ngi indi fii xale yi, ñu ngi foo, ay xale yi 5 ans, 3 ans, ñëpp a ngi fii. Waaw, macha Allah, jaajëf waay, jaajëf waay.
Ñu ngi lay nuyu grand.
Ñu ngi leen delloo ziar. Mohamed laa tudd, waaw.
Mohamed, tey da nga ñëwoon fii en vacances ah?
Waaw, dama ñëwoon changer air tuuti, jéem a xool, changer air, changer style de vie bi tuuti quoi. Waaw, bëggoon génn féexlu tuuti, ñëw si plage bi nii parce que c'est un bon endroit, jéem a ñëw xool parce que xam nga géej gi moom fii dafa nekk géej boo xamante ne dafa dal quoi. Si comme ni ko sama copain waxee, sécurité am na, nit ñi dañuy amuser wu, am na ay surveillant, ay garde maîtres nageurs yoo xamante ne dañuy wax nit ñi fu ñu mën a sangoo ak fu ñu mënul sangoo, tout ça. Gars yi ñoo ngi amuser wu. En tout cas daal, vacances yi ñu ngi dund seen vacances yi comme il se doit.
Boo ko méngaleeg daaw, nu mel su ma waxee loolu, situation économiquement ak mobilisation bi am fii?
Non, économiquement nag, c'est par rapport ak nit ki ak sa affaire yi fu mu toll. Waaw, sa budget, sa koom-koom fu mu toll quoi. Parce que jaaykat yaa ngi fii, tout ça, ku nekk daal da ngay jënd li nga bëgg a jënd, affaire yooyu noonu. Bon, par rapport nag ak daaw, daaw tamit géej gi doon na bëree nii nit, ah, surtout week-end yi nii, samedi, dimanche lay gën a bëri nit. En tout cas daal nit ñaa ngi profité seen vacances yi, parce que boo xoolee par rapport ak dimanche bay passé nii sax, tey keroog moo gënoon bëri nit que tey. Peut-être que tey li dëkk bi am làmb, ñu bëri duñ mën a génn, xam nga, parce que des fois làmb du amee, dëkk bi du xaw a neex quoi. Par rapport ak loolu noonu, peut-être loolu la, parce que tamit keroog la géej gi gënoon bëri nit, mais tey la géej gi gën a neex, parce que keroog géej gi daa amoon ay xeetu affaire yu salte nii si tefes yi nii quoi, neexul sangu quoi. Mais jour boobu la gënoon bëri nit par rapport ak tey. Mais man nag, pour man, li tax tey mu gën a, keroog mu gën a bëri nit mooy tey, parce que tey làmb moo am quoi, voilà, ok.
Noo tudd?
Boniface.
Boniface, da nga ñëwoon tey géej?
Waaw.
Loo wut si woon géej?
Dama ñëwoon pour suñu vacances yi neex. Ah.
Da ngay jàng?
Waaw, damay jàng.
Ban classe nga def?
CM2 laa doon def, école située sixième laa def.
Am nga entrée en sixième?
Waaw.
Noo gisee tey place bi?
Ah, plage bi neex na de. Te bëri na nit nag. Neex na trop.
Vacances yi neex na, commencé nga ko?
Waaw, vacances yi commencé naa ko.
Noo ko gisee, neex na?
Neex na trop.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Junior.
Yow tey da nga ñëwoon géej?
Waaw.
Loo wut si woon géej?
Ah, xanaa sangu.
Ah, sangu.
Waaw.
Da ngay vacances instant bi?
Waaw.
Ban classe nga doon def?
Daw CM1.
CM1 nga doon def.
Waaw.
Tey sangu nga ba pare wala sangoo ko?
Sangoo wu ma de.
Vacances yi neex na?
Waaw, mu ngi neex. Waaw.
Siyaar naa la, naka mu?
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Présenté wul.
Man la Modou Niane, nekk ki nga xamante ne bon, dama yëngul ci côté média et tout. Tey nag bon, du coup dama ñëwoon fii nga xamante ne moo di BCEAO pour divertir et tout, voilà.
Tey noo gisee place bi, Modou?
Non, place bi moom, bon, c'est la deuxième fois, j'espère que may ñëw fii, parce que sama temps de travail mayul ma yenn affaires yi. Bon, du coup tey bu ma ñëwee nag, vraiment gis naa que ne c'est cool quoi. Vraiment da ngay divertir, gis nga ne gars yëpp génn nañ, mag, ndaw, xale, tranche d'âge bi yaa ngi gis fii, te loolu c'est cool quoi en fait.
Mu mel ne les vacances s'annoncent bien ah tey jii nii, mu mel ne vacances mu ngi annoncé lu neex ah.
Waaw, gis nga, yaa ngi wane ne élèves yi ñu ngi wane ne que ne ñu ngi si vacances, et puis boo ñëwee si plage bi da ngay gis que ne bon, y a beaucoup d'élèves yi nga xamante ne ñoo fi daje, te et puis loolu la vacances yi laajte. Bon, ñu divertir d'une part quoi, surtout dimanche bi tey moom, bon, day baax boo liggéey lundi ba vendredi, samedi, dimanche nga ñëw def sortie, bon, xaw a féexal sa xol quoi.
Comme ñoo bokk espace médiatique bi, mënuñu ñàkk a wax tuuti si actualité ak situation réew mi tey, loo ñu si mën a wax?
Ah non, situation réew mi moom daanaka bon, yéen a ñu gën a maîtriser si côté boobu noonu, mais ak lu ci mënti xew daal, xam nañ ni média mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Te xam nga tey jii bon, bu ñu demee ba média yi tas nañu, ah, pas mal de sites yi ngay gis yi nga xamante ne bon, ñu ngi liggéey ci xarale yu yees yi, mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ne bon, da ci jaajëfal ñëpp vraiment par rapport à en particulier yéen ñi nga xam ne waa Public SN, ñu ngi kontaan bu baax a baax si initiative bi, le fait que ngeen di ñëw di jël ay reportage, loolu noonu askan bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen jaajëfal, jaajëf.
Acca mbokk yi, kon mu ngi noonu, dégg nga réaction yi nga xamante ne nii am na si ñu ñëwoon tey si place bi. Ñenn ñi ñëw pour soulager wu, ñenn ñi ñëw pour dindi stress, ñenn ñoo si ñëw pour ay vacances. Mu nekk la nga xamante ne nii lu am solo la. Àdduna jëmale si wàllum sécurité bi nga xamante ni am na fi ak maître nageurs yi, mais surtout aussi mobilisation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fi tous les dimanches fii si place bi BCEAO. Kon mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, woy leen ak suñuy programme Public SN TV, daañu ñëwaat ak yéen si yeneen reportage, jagleel leen ko. Jaa ngeen jëf.